Salaam sama gars yi, waa ji leen tëj 10 ans de prison. Moom bi mu génnee dafa commencé nekkoon di yuuxu, di yuuxu ay yuuxu yoo xam si kenn xamul lan la quoi. Nit ñëpp dañoo mujj taxaw di ko si ci lay dawee foofu noonu. Moom nag lii tax mu def lii nii ndax parce que dañ kaa tëj 10 ans, ay mbokkam kenn seet si quoi, yéen seen nii. Mais saa nag ci lay xalaatee jamaa bii nii, yéen seen, parce que jamaa bi nii la ko defoon quoi, dafa jël benn waay rey ko, nangu jamaa bi. Saa nag ci la ko police doon daaxee nii, yéen seen nii. Mais lii nii ci xalaat bi la quoi, comme ça jamaa bi ci la jëlee jamaa bi nag daal di koy taf fii nii, police daal di koy jàpp, yéen ngi seen nii. Mais ko police jàppee nag, saa bi mu génnee prison dafa jékki-jékki noonu ñëw ci kër gi di laaj laaju secret quoi, ñëw fii nii di xool ba xam gan kër la defoon jamaa bi. Dafa laaj, dafa fekk foofu yëpp ñu tabax ko. Ci saa mu commencé nekk foofu noonu, commencé def ay yëfi comédie quoi, yéen ngi seen nii. Mais bi mu ñëwee laaj police, dañ leen tabax bi kañ la fi nekk, parce que moom dafa bëgg a xam ba xam jamaa bi fan la ko tafoon quoi. Ci la nekkee ci mbedd yi di wër di xool fan la tafoon jamaa bi, yéen ngi seen nii. Mais saa nag ci la benn comédie ñëwee foofu noonu di wax ak policiers yi, yéen ngi seen nii. Ci la ko police bi dee wax fii nii amul dara luñ fi jënd quoi, demal nga yóbbuwaat sa marchandise bi nga xam dañuy jaay quoi, yéen seen nii. Mais ki nga xam si moo di grand bi, deal bi yëpp moom moo ko teg. Mais gars yi, fekkee di ngeen a soxla compte bi daa comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message sama numéro bi, ñu créé leen ko 3000 francs. Ki nga xam si moo di grand bi nag ci la ñëwee fii nii, ñu defaral ko ay yëre policier pour mu bëgg a dafa bëgg a bokk ci police yi quoi, parce que moom xam na ni bàgg jamaa bi foofu noonu ci brigade bi police yi nekk ci la ko defoon. Ci la yore saak bi ni dina di dem nag. Mais xaj bi dafa jékki-jékki rek commencé kaa mbow, mais bi nga xaj bi mbowee li jëntiwu quoi, yéen seen nii. Mais saa ci la duggee fii nag, lii lépp li ko tax nag dafa bëgg récupérer li nga xam moo di bàggu jamaa bi. Ci saa nag ci la beneen grand bi mu tegaloon deal bi ñëw, xam nga police yi bu dañ ko fee fekk quoi, mu commencé jàpp grand bi di ko dóor, naan leen bi police ñëwee mu naan leen moom moo doon tijji fii quoi, yéen seen nii. Bi police ñëwee danaan ko moom ab sàcc la doon tijji fii nii. Ci la ko police de waxee nag: yow lan ngay def fii? Mun leen man ab police la comme yéen quoi, daal leen daan koy wan affaire bi ko gars yi defaraloon, yéen seen nii. Mais saa nag ci la ko chef police yi àndee ak moom dox di dem. Mais gars yi, dem leen ci sama chaîne YouTube ngeen abonné wu foofu noonu, lien baa ngi fi, partie 2 bi dinaa ko fa dugal, lien baa ngi nii ci sama biir compte bi quoi. Yéen ñu soxla compte bi daal, mën ngeen maa yónnee message, sama numéro baa ngi ci bio bi. Ci la waaye nag ci lay waxtaanee grand bi, mais police bi dan kii chef police bi dane ko léegi dama lay jox ay bagage nga livré ko yóbbu ko quoi, yéen seen nii. Mais waaye nag ngeen def sàcc la, dane ko dama lay jox bagage nga livré ko. Mais saa yi ci la ñëwee ci place yi marché bi di jënd, mais dafa jékki-jékki rek moom yoru xaalis, mu jékki-jékki rek daal di jël li nga xam si moo di fital gi, daal di koy tiimale borom place bi quoi, naan ko fii damay jënd lu ma neex ba dootoo mu ray la. Ci change ci la jékki-jékki rek am waaju tourné foofu noonu, daal di koy tiimale fital moom tamit, yéen seen nii. Mais change nag ci li ki nga xam si moo di grand bi wooy police, moom dafa jaw daw daw rek daal di génn quoi, parce que dafa bañ police xàmme ko, yéen seen nii. Te moom xam na ni gars yi defoon nañ ko pour ab police, dafa bañ police yi xàmme quoi, yéen seen nii. Mais change nag ci la simma yëre yi foofu noonu, commencé comédie comédie lu pour bëgg police yi bàyyi ko, yéen seen nii. Mais saa nag ci lay waxee grand bi naan ko yow defal lu la neex, parce que fii nii buñ la jàppee rek xamal ne man damay yàqu ba faaw.